Liggéey bu rëy a ngi nii ñu war koo liggéey te waruñu ko seetaan, ndax Léna Gueye mii dafa jot ñu daan ko ay daan yu mag, waaye dafa jot ñu daan képp koo xam ne day wane lu bon ak di jàngale bon ci télé yi. Bu ci gouvernement bi mënul dara, nañu defoon, duma tudd tur, ñu defaat ko. Buñ ko defee, ñun jullit yi ak ñun ñi nga xam ne bëgg nañ suñu doom lañuy xool mu baax, loo xam ne dina leen jariñ, ñu sàmm ko, sàmm suñuy jikko, waaye sàmm suñu réew. Leena, xanaa amoo ay doom, wala buggoo am ay doom, wala amoo yaay ak papa, wala amoo ay mbokk yoo xamante ne mën nañoo tax yow nga rus bët bu rusul tuuru? Te Olof Njaay dafa nekk ñépp tifli nga tooy, te Leena da nga tooy xepp. Réseaux sociaux yi, foo jàpp sa tur, sa image, nit ñaa ngi koy véhiculer, ñu ngi koy teg di ko tegaat, te mënoo ci dara ndax yow yaa ko jëf. Na nga bàyyi xel ne boo du xalaat ñett fanu bàmmeel, boo du xalaat tëraay bàmmeel bu yàgg, boo dul xalaat lëndamaayu bàmmeel, boo dul xalaat nga wéet fa yow kese kot dong, kenn du la fa fekk lu dul sa jëf yi nga doon jëf. Te Yàlla nañu Yàlla musal ci jëf yu mel nii. Ñun nag ay jaam lañu, du ñun ñooy àtte, waaye dinañ dénoncer, mu neex la, mu naqari la, ak ku mu naqari tam dinañ dénoncer. Jullit bi dafa war a naqaru lu neexul Yàlla. Bu ko mënul faj, na ko naqaru, na ko yuuxu ba ñépp dégg ko. Incha Rabbi di nga dajeeg sunu borom bu ëllëgee, te dajeeg sunu borom la ñépp di ñaan, waaye bañ a ànd ak Iblis ma féeteerlu, Iblis ma nga xam ne sunu borom rëbb na ko ba jam ko, dàq ko ci mbooleem yërmande Iblis waa.